Dignité familia. Yeah.
Dëkk gi dëgër na. Dëkk bi dëgër na dëgër koo xamante ne bii ñu xëy di wér ba ngoon jot.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Papa Ngom.
Gajaga Gajaga xuja. Na nga def?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Ana sa yaay?
Sama yaay mi ngi kër ga.
Mbaa mi ngi ci jàmm?
Waaw, mi ngi si jàmm.
Ana sa baay?
Papa xëy na.
Ah, baay de sama wóolare la. Ci say nopp day doom. Ñu jëli sa nday maag sa baay ànd mu doon ku baax. Nga bokk ci famille bu baax. Moo mel nag bettuma. Yow nag bokk ko gone yi léegi. Foo jëm ni?
Maa ngi dem école ni damay jàng.
Macha Allah. Jàng ba daal yow xam nga ne da ngaa war di wax amin foo toll te xam ne à chaque jour maa ngi lay ñaanal bismillah.
Maa bëggoon nga ñaanal ma rek ma dem. Amiin. Maa ngi dem.
Foo jëm Yàlla fi waajur. Gone gu yaru nga macha Allah. Macha Allah. Tabaarakallah. Naa wat ne gone yëpp buñ mel ni moom mii. Moo tax heure bu ma koy ñaanal ñaanu dënn laa koy ñaanale. Dama koy ñaanal pare rek am problème mu dënn ndax liy jóge ci dënn bee bari. Dafa yaru macha Allah. Yàlla na ko Yàlla fa cat.
Waa Tons, yaa nekk nii, namm naa de, ci loo nekk. Waa Pa bu nga de.
Eh waaye ma laaj la. Yéen lan moo tax yéen jeunesse su léegi bi yéen fu ndes indiscipliné dara rien du tout.
An indiscipliné fi maa yow doo nga fi nekk di paa.
Li ngay wiic wiic ni ci luy bax.
Waxal leneen.
Laa mën ta xam boo amoon taat sax à la rigueur. Waaye mel ni luñ passé rek tous.
Waa baax na.
Cam.
Waa baax na, aw ma tàdd waaye am naa wenn lu góor ñi di wër.
Waaw loolu de sama faiblesse la moom loolu ak ma koo bëgg. Waaye li ma koy bëgg bëgg nag bëgg naa yi pome yi. Waaye mel ni man 9000 mel ni ko nampal 40 ans bëgg.
Waa baax na, man sax waxuma loolu.
Waaw.
Man daal bu ma la rombee fii nga toog ba léegi sama xel daa nekk ci yow.
Ah. Kii lekk na ma.
Lekkuma la de, commencé gu ma sax bay jeexal.
Ah.
Te xale góor yi may romb si koñ bi ñoom doyuñu ma, man paa yi mel ni yow ñoo ma doy.
Ah. Xale yu góor yi moom buñ la doy doomi raami célibataire yi moom tekki ñu dara ci dëkk bi. Waaye rek da fekk ne man doo maag yow. Yaa dafa dofee ci kër ga yéen a yam.
Ah, xam naa loolu, man paa yi noqa réew ni yow ñoom laay wër.
Ñun paa yi nag waruñu gone yu noq réew ba mel ne yow. Fii moom bu dem rek ba dikk ngay ñu sa réew xam naa ne moom sëñ bu naa ma moom ñaanul la bu la ñaanal sax di nga am tuuti woon. Waaw ki la doon bind moom xam naa ne xalima gi dafa bind bind lépp macha Allah ba ñëw ba ca ginnaaw ga bi encre ba jeex. Moo tax ay taat zéro cim jonga ma day am ginnaaw pire. Waaw waaw macha Allah. Mel ni yëm paañu paaji bi.
Dinaa dem de, waaye balaa maa dem dinaa la wax leen.
Waaw waaw
Gis nga paa yu noqa mel ni yow rafet nii, ma ñooñu laay wër.
waaw
Te su ma la nee dinaa la noq rek dinaa la noq, na doy la gu ma ci yow.
waaw yaa ngi dem. Ñun paa yu réew yi waruñu gone yu réew ba mel ni yow.